Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Jëru wax bi di bëri. Li xew yëg ngeen ko. Karim Xrum Xaaxa ak ña mu àndal danoo dem def plainte tey. Kan lan plainte? Jeeba. Jeeba lu way la mu saf. Xanaa Karim Xrum Xaaxa amoo koy jëmb sa di xax, mais la mu saf dafa neex. Parole yi dafa jaar yoon, vulgairul, wayul lu bon. Xanaa lu bon li yow yaa ko gis. Mais bu ngeen amee lu ngeen di lijjanti ak ku ngeen war a plainte, infidèle moo gën a bon foofu. Bon gi nekk Sénégal, ngeen bàyyi ko fa, ñëw ci la mu saf, naan Jeeba, Jeeba, Jeeba. Mais Jeeba deful lu bon. Xam naa nag nanu saa bi nekk ci kii bi, nanus bi ngeen di gis ni ak Bébé Binta bi, ci plainte leen jëm. Seen yére yi bon nan te vulgaire nan. Boo leen deewee, di leen xalaat seen njaboot yi. Bu ngeen deewee, image bi du baax de. Sol leen lu baax, jigéen day sol lu rafet. Jeeba deful dara Abdou Karim Xrum Xaaxa. Ah, nga naan sama doom ji, sa doom ji tamit soxna te waane de. Ma ne Jeeba bul supprimer dara, la mu saf neex rek la def. Xanaa amoo ko jëmb sa xuuxaate yow, xanaa amoo ko jëmb sa di tax.
Néew doole ci néegu sëy ak ñi nga xamee ne dañuy gaaw a daanu, yéen lay waxal. Garabu ngóora nay dëgër ñëw na ngir saafara seeni jafe-jafe. Ñu liggéeyee ko ci biir réew mi, amul benn effet secondaire ak efficace ci gaaw a daanu, roof la kàttan ba madam am satisfaction.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.